Actuellement, dans le cadre de la distribution des colis alimentaires de la Tarika Karkaria. Je suis avec le chef de village qui est là, Mamadou Ba, et tous les villageois de Tandjigora qui sont là actuellement pour recevoir les colis alimentaires. Actuellement, c'est le porte-parole est là. On va remercier.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, maa ngi am kontaan lool ci teewaay bi nga xamante ne tey ñëw nga fii. Di kontaan ci tarika Karkaria.
Karkaria.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaan ci Yàlla. Li ma bëgg, Yàlla na ko Yàlla sottilee barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, ñu ngi sant kii indi sabab bi nga xamante ne moom mooy Badalo. Cheikh Badalo. Ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal ci Yàlla. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax nga yow, jóge nga jóge woo pour di ñu jàppale suba bu ne. Wax dëgg Yàlla, ku baax la, dañu lay ñaanal. Ah, fi nga ñu fekk nag, wax dëgg Yàlla, dañuy nekk nit ñoo xamante ne ñu bëgg ay ndimbal lañu. Te yow moom xam naa du lii rek nga fi musa ànd. Waaw, konte teen bii yaa ko tax a ñëw fii. Ñun mbooloo lu ñu am fii, yaa ñu ko ci jàppale. Ah, kon nag dañu lay ñaanal Yàlla. Taxawaay bi rafet na lool. Wax dëgg Yàlla. Parce que gis nga ceeb bi ak paa yi nga xamante ni yëpp Xam naa ne def nga fi lu baax.
am nañ ci.
Wax dëgg Yàlla, dañu lay ñaanal ci Yàlla. Li nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla def. Ah, di ñaanal ñi nga xamante ne tam ñoom ñoo la jàppale. Ah, bi lii lépp mën a am nag. Wallaay, moo tax ñu ngi lay remercier.
Amiin, amiin.
Ah, di la ñaanal. Ah, ñu ngi seen gannaaw nag.
Incha Allah.
Ñu ngi seen gannaaw nag.
D'accord.
Léegi moom xam naa ne moom tarika bi ngay wax moom.
Waaw.
Ah, ñun ñoom ñu ngi ci sa gannaaw.
Ay jullit lañ, ay jullit lañ ñoom.
Wallaay.
Fii nee naa ko.
Waaw, fi mu ne Ñun moom ñu ngi ci seen gannaaw nag.
moom waxoon affaire lampa yi.
D'accord, waaw, incha Allah. Lépp noté naa ko, naa fi indi gars yi.
An Touba.
Incha Allah.
Touba.